Mënee sax jëkki ci ñaan audience, joxe conseil, weccuwante xalaat moo ma gënal. Waaye taxaw fii rek, tey yaa nga ci lii, suba yaa nga ca lee, tey nga saaga fii, suba nga nekk feenee. Yow sa ay propos lépp dafa contradictoire, sa colko dafa contradictoire, sa
Sax bi gën a jël di wàqi rek.
Yow ñi nga toogal di wax sax gëmuñu la. Gars yi di wax nii. Mais ñi ànd ñi toog seen wet gëmuñu leen. Billaay gëmuñu leen. Yéen nee naa leen yow koy boo ma nee jàkk jaa ngi nii, midi jot na léegi, 1h30 jot, ku mën a nodd na nga nodd. Yéen ki boo leen ñëwee dem leen seeni quartier fi ngeen dëkk.
Ngeen noo def.
Ngeen jéem a gagné élection locale. Xalifa xam nga.
Mais am na ñoo xam ne xamuñu fu ñu dëkk de.
Am na billaahi.
Am na ñoo xam ne xamuñu fu ñu dëkk de.
Billaahi am na ñoo xam ne xamuñu fu ñu dëkk.
Ah wala noo demee pour gagner?
Am na ñoo xam ne, Xalifa, xamuñu fu ñu dëkk.
Xamuñ seen base.
Déedéet.
Xamuñu fu ñuy militer tey. Parce que rasulillah, am na ñoo xam ne tey élection locale yi, bu leen seeni ay militants ne leen ñun la yow la ñuy jàppale pour nga nekk suñu maire diwaan, du ñu bokk parce que xamuñu fu ñu dëkk. Xamuñu fu ñu dëkk. Ba ci kanam Diomaye de candidat la woon Ndiaganiao. Sonko candidat la woon Ziguinchor. Birame Souleye Diop moo gagné maire. Autant des Pastefiens yoo xam ñoo gagné fu ñu dëkk. El Hadj Malick Ndiaye, xam ngeen ni jolof jolof pire la. Moom bu doxee wane boppam. Waaw, man de bu ma neexee dem xëccoo ji maire bu Sindia wala bu campement ngi xaw fu ma ci nee xëccoo. Na ma kenn ci maire yi nangoo defar résidence rek.
Ñoom ñaar.
Damay ragal ñu lànk nag.
Waaw, bu ma neexee, waaw, loolu lay xalaat.
Damay ragal ñu lànk de.
Waaye boobaa ñu xam ni samay droit kenn du ma ko xañ. Man daal gis naa ni lii moom vraiment ajiwul yàgg parce que Xalifa, ñii lii leen wax dong la ñu def. Te li ñu nekk moo baax. Bu ñu amul seen xalaat bu ñuy joxe, ñu toog noppi bàyyi ñuy jéem a doxal. Waaye nekk fi rek tey ñuul naa, tey xees naa, man xawma ku leen da ngeen a rafet. Xam nga itam moo tax Sénégalais yenn saa yi dañuy jey nit quoi. Da ngay taxaw def sa benn discours, ñu ni waa ji gentleman la, waa ji orateur la, tax nga foog nii.
Lu xew da ngaa war a wax.
Lu xew da ngaa war a wax, taxaw ci mbooloo. Yow tax nga foog ni yow da ngaa rafet.
Mais appréciation Mais El Hadj Mansour, appréciation peuple bi ci gentleman yi taxaw moo raw fond de teint.
Rafetu leen. Waaw.
Suñu ko toppee rek nga ni doo sëlmu.
Yaa saa da lay jay nag.
Moo raw fond de teint ci kanam.
Da lay jay nag, waaw.
Voilà, c'est ça.
Da lay jay nag malheureusement.
Moo taxit voilà, maam Khalifa, ñu daal di jàll ci li nga xam ne moo di Yor Yor, fan la ñëw ak ñun?
Yor Yor ñëw ak ñun ci LONASE, en tout cas ak marché gré à gré yi nga xam ne nag lam ca daal di xamle bokk na ci 29 milliards 367 millions 300 mille francs CFA octroyé à la STI ak li nga xam moom mooy Megasa Construction, comme ni nga ko daal di xamle, la DCPM freine la boulimie de Doura Baldé, comme ni nga ko daal di xamle, ay construction, ay immeuble R+9, R+10, voilà, ay R+9, R+10 rek la ñuy daal di gis ak koppar yi nga xam ne moom lañ fa daal di def, mu nekk koppar yu takku, ay bi 6 milliards, daanaka yëpp 6 milliards la, ak bu mujj bi moom moo ci doon 11 milliards, comme ni nga ko daal di gisee.
Waaw, koppar gi moom takku na loolu. Gis nga scandale LONASE jamono ji tamit dañ cee war a taxaw. Bale bi bale na, waaye nag gestion ba nga xam ne moom moo fa jiitu laataa ki nga xam ne moom lañ tabb bees di commencé, faaw ñu saytuwaat ko bu baax a baax, xool milliards yi dégg ak koppar yi yëpp génn, ndax dem na fa mu war a dem ak ban jeexital la am ci LONASE.
Voilà, Hadj Mansour, mu ngi noonu. En tout cas chaque jour am ay révélation yoo
xam nga Doura, ndeysaan, xale bu ñu yabul la. Bi ñu koy jox LONASE, ndeysaan. Xale bu ñu yabul la. Yab quoi, comme ni ñu yabee seet. Parce que bi ñu koy dugal LONASE du woon confiance ak compétence bu Macky Sall amoon ci moom wala mu gis ko ci moom. Macky Sall da doon lëndëmal bëtu Sénégalais yi pour wan Sénégalais yi ni leen damaa xulóog Mame Boye Diao, naa ko teggee ca damaa xuloog kii ma waaw Mame Boye Diao.
Mame Boye Diao, waaw.
Damaa xuloog Mame Boye Diao. Naa jël benn xale bu ko mën a tenir tête Kolda, jox ko fu am doole fu mu mën di tibbee gauche ak droite. Booy bi foog ni nguuru Macky Sall du folleeku. Mu foog ni li ñu koy doyee mooy jëfandikoo nu ko neex ci xaalis bi. Ak ku mu foog ni mën nga apporter Macky Sall quelque chose.
Comme géant de.
Yeewul woon nag de. Waaye doon naa fa am ay info. Waaw, yeewul woon de. Wax dëgg Yàlla yeewul woon moom. Doura benn.
Ñaareel bi ci des, dañu ko utiliser parce que foogoon na ni moom ci xaalisu LONASE mun na ci gagner campagne yu Macky Sall. Te xamul ni Mame Boye Diao ba muy gagner Kolda demewul woon ak bannière Benno Bokk Yaakaar, dafa dem ak bannière waa Kolda, ndax bëgg ngeen ma jiite leen.
Waa élection municipale yi.
Waaw, bi muy gagné, dafa demee ak bannière waa Kolda.
Kolda.
Est-ce que bëgg ngeen ma jiite leen? Ñu ni ko waaw. Mame Boye Diao, loo ko mën di waxal, loo ko mën di waxal, amoon na intelligence su déglu.
Le sens d'écoute.
Oui. Mame Boye Diao amoon na intelligence su déglu. Nit. Jékki-jékki dalee jékki-jékki wala waa sama sëriñ, waa lii loo ci xalaat? Nga ne ko ah sa waay tee nga def nii ak nii nii dina ci baax de. Mu ne waaw, lii moo tax ngay sama sëriñ quoi. C'est-à-dire am na benn considération ak nit. Am na intelligence su déglu. Mais boo nekkee xale nag, ñu jékki-jékki jox la yenn yi. Ba noppi Macky Sall ne nag dumaal ma nit ki ci wàllu doole, dumaal ma nit ki ci xaalis, nga toog LONASE ni faax, gars yi commencé laa takk, say mbokk yi nga gisul woon commencé feeñ, nga yëg ni tu es quelqu'un, nga yëg ni kenn du la contrôler. Booba calculé wul li desoon ci nguuru Macky Sall parce que daawul déglu ñu koy jox information.
Ak ni dëkk bi meloon.
Non.
Jamono jooju.
Ma ni la, Doura bu amoon ay mbokk du laal dara ca LONASE. Buñ ko falee day bañ. Parce que LONASE daa bari woon ay bën bën, mën nag mbuus mu bari bën bën, boo ci defee ndox jox ma, lu tax ma di kenn ndox?
Déedéet.
Parce que mbuus mi du yegg.
Du nekk fenn.
Loolu la xamul woon. Léegi nag Toussaint Manga dafa ñëw fekk fa doxalin bu lëndëm ak ay liggéeykat yu bëggoon ku leen sauver. Ah, léegi nag moom il va répondre. Il va répondre, mais maa ngi koy wax di ko waxaat. Waa ji Doura mi, gestion bi mujj ak yeneen loterie nationale yi bootu ci LONASE, na ci gouvernement bi wax. Am na ci ñoom ñu bëgg a tëj seeni ay entreprise, bëgg a daw bàyyi fi ay téeméeri téeméeri ndaw yuy chômé. Sàcc xaalis bi yóbbaale. Waaw, te ñoom ñëpp doole ji mujj ji ñu amoon di ut tibbe gauche ak droite ci jamono yi kii la. Khalifa, non, gis nga société loterie yi ndaw yooyu bootu ci sa LONASE. Li leen kilifa yi LONASE yi di wan ci wàllu xaalis dafa ëpp. Dañu leen di tibb di leen arnaquer ba ñoom itam ñu mujj di arnaquer askan bi ak seeni ay liggéeykat. Non, foofu Toussaint Manga li mu fa jubbanti bëri na. Khalifa, li nekk LONASE ak ñeneen ñi mu boot ci wàllu kartum xaalis, kenn xamul nu mu toll. Toussaint aussi maa ngi koy alerter. LONASE joxe na li mu joxe ci autorisation bëri na trop.
Autorisation.
Autorisation.
Li mu joxe ci ay autorisation kartum xaalis. Non, dafa ëpp. Dafa ëpp. Bépp jeu bu mu mën di doon, même ñun tey bu ñu waxoon ni tey pour ma def ni MMD Média teg na benn téléphone. Ku ma wax MMD Média lan lay tekki, ñu jox la téléphone bi. Ku ma wax MMD lan lay tekki, ma jox la téléphone bi. Par exemple lay wax quoi. Léegi ma am benn serveur vocal, mais loolu waruma koo def fii ak LONASE autorisé wu ma. Loolu moo indi woon coowal Lat Diop ak Sen TV. Yaa ngi comprendre?
Ok.
C'est-à-dire ñii animateurs yi di maye ay téléphone. Tigo moo sponsorisé, Orange moo sponsorisé, boo wootee am nga nangam, mais yooyu bu mu ci mën di doon, LONASE moo ko war a autorisé, xanaa xamoo.
Ok, sans autorisation warul daal.
Boobu te am.
Ok.
Sans autorisation bu la LONASE sommé, dañu lay alamaan. Eh, bari na coow lu amoon diggante Lat Diop ak télé yi. Télé yi ñoo tooñ Lat Diop de. Ñoo ko tooñ et xam nañu ko, ñoo ko tey, dañuy tapas. Mais comme Lat Diop mënoon na gérer yooyu, booy bi nag moom daa ñëw yeewuwul moom. Macky Sall di ko def loolu. Kenn xamul lan la.
Ci costume moom.
Non, yow diir ba mu fa nekk, diir ba mu fa nekk ni mu gàttee ak li mu fa signé ci xaalis.
Doy na waar diir bu baax, surtout di moment bu gàtt.
Yenuwul maana.
Waaye mais El Hadj Mansour aussi, ñàkk a yeewu, est-ce que demul ba ci romb ki nga xam ni askanam moo ko bëgg, nga da ngay xeex ak moom?
Ñàkk a yeewu mooy Macky Sall def loola sale boulot nga nangu ko.
Pour contrer.
Yeewu na.
Waaw.
Kenn.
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 Macky Sall def loolu sale boulot, nga nangu ko dong. mooy ñàkk yeewu.
Koo xam ne askan ma ko bëgg.
Mel ni comme si que nagu sarax lañ la bëgg a def.
C'est ça.
Da koy nangu.
Te boobu dañoo fàtte ni Macky jeexal na. Malheureusement.
Non, Macky ni mu jeexale sacré na, yéeme na, macha Allah. Voilà, maam Khalifa, ñu daal di jàll ci li nga xam ne moo di Sud Quotidien, fan la ñëw ak ñun?
Sud Quotidien ñëw ak ñun, mami, ci li nga xam ne moom mooy accès au logement et à la propriété foncière et immobilière, comme ni ñu ko daal di xam ne, Diomaye face à un casse-tête. Loolu la ñu daal di xam ne. En tout cas Sud tey foofu la daal di génnee ci mbirum suuf ak yu demee noonu. En tout cas président moom am nañu peut-être yaakaar que ni loolu yëpp dana ko mën a teg ci yoon quand même.
Ah bien sûr, am nañ ci yaakaar parce que xam na laataa muy toog. Voilà, xam na fa mu war a jaar laataa muy toog.
Xam na,
Moo tax yaakaar yi daal di continuer di wéy rek, dañu xam ne moom coowal suuf moom day yàgg yàgg may na fi jeex.
Oto mbalit bi day caat.
Ah, oto mbalit
Caat, oto mbalit bi dafa doy waar. Te kat oto mbalit bi kat, benn jour tuutee te moom dootu dawal oto mbalit bi. Fan yee passé, benn taxi day génne ni muy génne ni rek, ñu xe ñu saagante ñoom ñaar. Booy bi ñu tëll ci oto beeg jaasi ji. Bu ma ci yeewuloo ma rey taximan bi. Bi mu xàccee jaasi ji rek, ma xott booy bi ànd ak moom xalamu ci suuf. Man ko booy dawal oto mbalit ma doon di jël jaas yi xeex.
Waaw.
Yéeme na.
Alors gis nga yéenekaay bi li mu bind nii dafa am solo, muy accès au logement. Accès au logement.
Farata la.
À la propriété foncière et immobilière. Khalifa, lii moo am solo. Waaw, lii moo am solo. Nit ki, Khalifa, ay logements sociaux dafa war a commencer ci Khalifa Fall. Ñu fexe nu mu amee suuf bu mu moom. Ceg njëlbéen Khalifa moo moom suuf sii. D'abord defar boppam plan, tabaxal boppam li ko neex. Fi mu ne dañoo foog ni Diomaye daa bàyyi ci affaire Mbourkat. Dañoo foog ni fi mu ne, xoolal affaire corniche bi nii, littoral bi, dañu foog ni gars yi dañu ko bàyyi. C'est que gars yi bàyyiwuñu dara, dañoo fee fekk réew mu maxe ba noppi, fekk fi ay noon, ay kaymaa yu jattu pour fexe duñu gouverner.
Fàttewuñu ko.
Pour xeex ak ñoom, fokk ñu installer seeni ay nit ba dajjati lobby ya fa nekk ak ña fa Macky Sall bàyyi woon. Xam nga bu ñu demee fii Sénégal ba naan waa PD, waa APR ñi mel ne ñoo wax parce que Macky Sall moo leen di wax lool. Man leen, yéen xamoo leen lu xew.
Dañ koo tal.
Yéen xamoo leen sax lu xew. Macky Sall ko muy ñimee wax lool. Ñu naan waa APR, man leen ñoom ñëppay ub seen gémmañ ndax ñoom li ñu fi luubal daa bëri. Ah, yéen a ngi joone sànq boy Doura.
Waaw.
Wane woo leen ko sànq ak li mu fi def. Ak ñeneen ak ñeneen ñu dul moom. Kam fa remplacé APR la nekkoon. Kam fa remplacé waatoon APR la nekkoon. Ah, nañ toog xool ba ci kanam. Bàyyi maa la ni LONASE gi de, xoolal bu ñu ko luñ bëtee loxo dem gémmañ. Ak yeneen société nag yoo xam ni bàyyi lu bi yaa nga fa ni gadd.
Mu doon lu ñu war a xoolaat quand même.
Quand même dañ ko xoolaat. Xam nga, yenn saa yi daal doo comprendre quoi. Khalifa, xam nga dañuy wax ay logements sociaux. Macky Sall gëmloo Sénégalais yi ñëpp ay ndóol ba ku nekk war nga bénéficier ci logements sociaux. Karim Fofana mii bi mu nekkee ministre bi yor lu jëm ci wàllu dëkkuwaay, dafa ubbi woon benn plateforme ci internet bi boo xam ne boo bëggee kër da ngay ñëw bind nga inscrire. Li ngay wax mooy fan ngay liggéeyee, lan mooy sa métier, sa salaire nan la toll. Ñu am base de données nit yépp, néegu ñax sax te waxuñ ko. Ci temps bi Abdou Karim Fofana nekk ministre de l'habitat ak léegi mu yàggee.
Te mujjul fenn.
Mujjul, néegu ñax sax tabaxuñu ko. Macky Sall di nax nit ñi, nit ñi dunde yaakaar. Ñu jël dañuy jàppe jën, xiif loo ñu, xiif loo ñu, xiif loo ñu ba ñépp foog ni mënoo am kër yow te Macky Sall joxu la ko. Moo tax loo ci gis tey xale yi ñu ngi commencé yeewu léegi, ñu ngi dem ci fa dëkk bay yam di fa uti kër di fa dëkk parce que xam ne fa la leen dëkk bay fekk. Tey ñoom doomu autorités yi ñoo dem ci village yi, jënd suuf su fa nekk yépp, def ko seeni ay kër yi bopp, tabax fa seeni ay dëkkuwaay yu yaatu. Yépp Macky Sall moo ko gëmloo nit ñi. Diomaye li mu visé mooy yow boo moomee sa suuf da ngay justifier lii wa tax nga moom suuf si. Zone bi pour habitation la, mënoo fi am benn hectare. Parce que 25 parcelles ci benn place ay nit dëkk mënut a nekk. Diomaye ni muy politique dafa mel ni ku lire le livre vert bu Kadhafi. Effectivement moom nee na littéraire la woon. Xam nga benn maa ngi leen la ma ne est-ce que Diomaye dafa jàng littérature? Parce que non, moom nee na Bi muy def bac, dañu woon moom littérature la bëgg a def. Ki ko doon jàngal moo ni ko noonu defal nii ak nii. Après finalement mu bëgg a nekk magistrat. Ku amoon ambition ci wàllu jàngale, mais Diomaye xamoon naa ne laal na littérature. Parce que foog nga xam wax pour comprendre façon bi muy waxee ak bi muy poser question naan leen xanaa kii moom littéraire la woon. Xoolal, il a été très clair. Daf ni lu 10 nit war a séddoo, lu 20 nit war a séddoo, 3 hectare, 5 hectare, 10 hectare, benn nit dong moom ko ci fu ay nit war a dëkk. Loolu logiqueul. Loolu lay dindi. Jusqu'à preuve du contraire daf koy dindi, incha Allah.
Incha Allah.
Léegi nag diggante bi am na ñu naan da koo laal mu saf dossier bi tax mu dindiwaat ko.
Waxaat yi.
Pataas bu tàng la, kenn du ko lok.
Pataas bu tàng la, kenn du ko lokk. Xoolal, moo koy lokk ak doole. Léegi daf koy tam-tamal ba mu sedd, mu soog ko lokk.
Waaw.
Li mu wax dafa leer naññi naññi naññi, kenn mënu ko. Léegi nag nit ki ñu utal ko fu mu dëkk, dañu koy gëmloo boppam d'abord mu ut am parcelle, dem jëndi ciment, xam ni ñuy móole, xam ni ñuy waxaale ak maçon, xam ni ñuy jënde fer ci quincaillerie ba pour mën a tabaxal boppam. Du fan yi gis ngeen fii ñu ni am na benn cité bu tudd cité ubbi dëkk.
Ubbi dëkk.
Ubbi dëkk.
Ñu ni laataa ubbi dëkk, Marième Faye Sall la ko moomoon. Promoteur bi ñëw ànd ak gendarme yi, ñu génne leen.
Ubbi dëkk.
Mais j'ai posé une question bu amagul réponse ba léegi.
Waaw, laaj na audit nag de.
Waaw, j'ai dit promoteur bi nee na dafa bokk ci 100 000 logements yi gouvernement bu Macky Sall bëggoon a jox ay nit. Ma ni waaw, d'accord. Gouvernement bi moo fa war a yóbbu courant ak ndox ak voirie yi. Ma ni waaw, d'accord. Sama liggéey man promoteur bi mooy tabax, tabaxagul naa 150 maisons. Ma ni waaw, d'accord. Mais loolu ñaata millions la wala milliards? Léegi yow da nga gagné marché ci nguur gi am acompte wala da nga préfinancer construction bi? Parce que bu fekkee dafa bokk ci programme 100 000 logements yi, Sénégalais yi war nañu xam nan nga procéder ak gouvernement bu fi nekkoon ba tax ku fa dëkk ñu génne ko. Tey ñooñu fa war a dëkk, ñan la ñuy doon? Kan moo leen koy jox? Le gouvernement. Est-ce que bi changement amee, moom dem na pour wax gouvernement bi fi nekk ni leen lii ci seen programme la bokk, seen 100 000 logements yi maa gagné woon marché bi? Est-ce que bu ñu toogee ba ci kanam tuuti, parce que bii mooy deuxième fois, troisième fois dina leen bëgg a génne, du leen génne de. Parce que waxul lu leer Sénégalais yi. Ces 154 maisons là yu ñu tabax ba noppi, dafa bokk ci 100 000 logements yu gouvernement bi. War nañu xam comme moom nan la procédé ci construction maison yooyu. Waaye man daal li ma gëm mooy li Diomaye wax. Fexe ba ku nekk am kër.
Accès rek.
Ñu accélérer la cadence.
Jeex na tàkk.
Jël politique Macky Sall sànni ci poubelle.
Voilà, mi ngi noonu, c'est important. Mame Khalifa, ñu daal di koy ndax képp li nga xam ne moo di Walf Quotidien, fan la ñëw ak ñun?
Walf Quotidien en tout cas ñëw ak ñun ci licenciement bi nga xam ne nemmeeku woon nañ ko foofee ci Attijari Wafa Bank. En tout cas, le ministre du Travail pris en flagrant délit du conflit d'intérêt. Loolee la ñu daal di xamle. Ba tey mu ñëw ci lu soxal maanaam noyade ak lab yeeg chute yi nga xam ne ñu ngi koy daal di nemmeeku ci teen yi, mooy daanu ci teen wala ñi nga xam ne ay xale lañu ñu leen di fekk, en tout cas ñu ñàkk seen bakkan. Au moins 10 xale daal dinañuy ñàkk seen bakkan ci 10 jours yi nga xamante ni moom la ñu daal di génn. En tout cas loolu la ñu daal di xam ne ci suuf ñëwaat nañ ci immigration clandestine ak yu demee noonu.
Voilà, moom Khalifa. Foog waajur yi amaat vigilance bu baax a baax ci doom yi. Gis nga, jur neex na, mais aussi tamit li nga jur nga bàyyi ko xel bu baax a baax, encadrer sa doom, protéger ko, ndax xale tamit mbedd du këram. Xale dañ ko war a teg ci biir kër yi. Mais ñun tamit dañoo am lenn loo xam ne dafa bokk ci dund, muy que ni génn leen foofu, damay noppaliku. Doom doo ko dàq mu fowi ci biti pour yow nga mën a noppaliku. Soo tëddee noppaliku sax ak xel mu dal, dama naan est-ce que yow ay jur nga vraiment? Parce que tamit doom da nga koy encadré, teg ko ci sa wet, nga wutal ko benn cadre de vie boo xam ne vie bu saine la, na toog ci biir kër gi mais pas mbedd mi. Tey jéey bi nga xam ne gis nañ ko fële Thiaroye-sur-Mer et autres, noyade yi ñu gis et autres, c'est parce que tey donte dëkk bi metti na, parents yi dañuy xëy di génn di dem wuti ji pour indi jox seen ay njaboot. Mais njaboot bi nga xam ne moom ngay jox, su fekkee yow protégé woo ko, su fekkee yow aaroo ko, su fekkee yow yéroo ko, soo ñëwee kan nga fay fekk? Su fekkee da nga ñëw fekk mu dem ci géej bi mu lab, wala nga dem fekk mu génn di fowi, mu dem tëju ci benn affaire boo xam ne mënul génn ba étouffé fa dee. Léegi li ngay wër di ko wuti, kan nga koy jox après? Mais il faut aussi ñu encadré waat suñu doom yu baax a baax, parents yi am plus de vigilance ci doom yi surtout.
Voilà, Hadj Mansour, est-ce que parents yi aussi du ñu am ay responsabilité ci li nga xam ne moom la ñuy nemmeeku ca?
Mais bien sûr Khalifa, am nañ ci part de responsabilité. Nañu gën a vigilant. Yaay yi aussi gën leen a jàppale, ñu gën a vigilant pour mën a protéger xale yi.
Xale, c'est vrai que boo ko comptabiliser mu metti, mu diis, mais faatu ci ay gox yu bokkul, ci ay conditions yu bokkul, ci ay situations yu bokkul, bu nekk dafa am nu ñu ko war a jàngatee, bu nekk dafa am aperçu bu ci Sénégalais yi am, bu nekk dafa am ban définition la ñu koy jox selon tolluwaayu société sénégalaise. Dama gis benn chaîne de télévision buy def publicité pour ay vacances, ay émissions de vacances ci plage boo xam ni dañu ni dañuy aaye xale yi sangu fa. Gis nga?
C'est paradoxal.
Di def annonce pour def ay émissions de vacances ci place bu ñu ni dañu aaye xale yi sangu fa.
Waruñu fa sangu.
Waaw. Chaque année mooy plage bi ëpp ay ndaw yu fay dee. Je dis écoute, xanaa dëkk bi amul ay autorité? Parce que place bi xale yi fay dem di sangu yëpp dañoo të. Maître nageur ñu ngi fa guddeeg bëccëg, suba ngoon. Chaque année ay xale yu bari ñoo fay dee. Bu ñu fa woowee ndaje bu ay artistes yi dem di fa nekk ngoon gi yëpp, di gën a am, di gën a mën a sangu, mais sa waay day gën a yokk njombe. Noonu la ñu veillé ci loolu. Ah, xëy na dañuy woo ndaw ñi ca place ba pour ni leen moytandiku leen plage bii nii, ku fi sangu mën ngaa dee. Xëy na dañu bëgg a véhiculer message ci place ba, ci même endroit boobu, xëy na loolu laa foog. Mais ki dee ndax lab noonu, tey mënoo ko àtte ak ki dee te xamuñu ni mu deewee.
Déedéet.
Ki daanu ci teen bi xamoo nu mu daanoo. Da doon jukki daanu ci biir, da doon fo ci pind teen bi amul ku ko surveiller, da doon dox xamul ni fii teen la mu bëtëx ci biir, teen abandonné la wala teen bu ñu abandonné wul. Foog nga dellu soit ci circonstance su décès bi. Bi ci des mooy ñetti xale yooyu Caaroy dañoo dee parce que dañu tëju ci biir, tëj fa seen bopp. Dañu leen faa tëj, dañu leen rey sànni leen fa. Autant des questions. Li ma jëkk gis mooy TFM dañ ci def benn reportage pour bàyyiwaat xel oto yi nga xam ñoo nekk ci dëkk bi yépp, nit ñi joxe seen xalaat, waa mairie bi Fourrière joxe seen xalaat, sous-préfet Dakar Plateau joxe xalaatam. Mu nekk un très bon reportage. Mais moi je pose la question: oto yii nekk ay pavage fii biir Ndakaaru, Khalifa Sall bi mu entamé def opération buub oto yu yàqu yi nekk Ndakaaru, ñépp ko seetaanoon. Macky Sall ni ko teg ko ci suuf. Fii la ñu fekk. Khalifa Sall nee woon na oto yu yàqu yi nekk ci dëkk bi dafa bëri ay danger. Kon nañ leen jéem a ut soglaay, ku mënatul a utiliser sa oto ñu def ko feeraay. En tout cas oto yépp la ñuy jël yóbbu fourrière. Khalifa, foo génn ci bépp mbedd bu nekk ci Ndakaaru dafa fees ak ay oto yu dawul, dafa fees dell ak i oto. Man mii am naa ci. Responsable la ci, naa ko nangu de. Am naa sama oto boo xam ne am na un an dawul te tus paanu ca, lu tuutee tuuti rek. Oto ba finalement risque lay doon, nañ ko nangu rek. Yet yi moom bu dalee sa kaw itam nangul rek. Mais du yoon oto bu dawul nga gaare ko quelque part lu ëpp atum lëmm, yaa ngi contribuer ci loo xam ne risque lay doon ci dundu du nit. Yet wi moom bu dalandoo suñu kaw ñun ñëpp nañ ko nangu, que chacun assume ses responsabilités. Loolu mooy dëgg. Mais bi ko Khalifa Sall entamé, Macky Sall moo ne ko du ci dal. Commencé woon na ko fi. Léegi nag war nañ ci dellu soit. Mais boo tëbee tëbee ni 3 fan 10 xale dee, am na foo ko bëgg a joxañ. Yoonu nguur nekkul ci xale yu dee. Gars yi dama leen a nànd de. Xam nga psychologue bi nee na le Sénégal est en situation de deuil indéterminable.
Interminable.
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 Waaw, le Sénégal est en situation de deuil Interminable.
Interminable.
Donc
Interminable.
Sortie bi mu ngi aju ci xale yi dee ci deewin bokkul, dëkk yu bokkul, circonstances yu bokkul, sabab yu bokkul, jàngat yu bokkul. Pourquoi man duma ko jàngate noonu? Wax dëgg Yàlla, duma ko jàng ci façon boo xam dafay vague, dafay vrac. Pour mu utal ko ku ko moom, du ma ko def.
Déedéet.
Parce que boo dajalee dee yi, mel ni lépp dafa tëju ci ñàkk sécurité wala manque de vigilance, yaa ngi utal dee gi borom.
Ki daanu ci teen, xamuñu nu mu daanu woo ci teen. Ñi lab, xamuñu ci yan circonstance la ñu labee. Xale yi dee ba léegi définir guñu ci wàllu enquête nan la ñu deewee. Donc mun nañu wax ci wàllu sécurité, wàllu déplacer oto yi, man loolu ànd naa ci. Oto fu ko neex gaare bari na ay risques. Maa ngi lay jox benn exemple, man la am na sama benn xarit bu demoon ci États-Unis, bàyyi fi sama benn oto bu ma ko doon am lu ma ko ci doon defarloo. Oto ba benn weer la fa def, nekk te oto ba néeg la woon.
Néeg la woon.
Wallahi néeg la woon. Wax naa la ko fi. Léegi nag ñaata oto ñoo nekk ay néeg Dakar?
Bari na.
Oto yooyu nekk ay néeg Dakar, lan la ñu fay def guddi? Même bëccëg lu ñu fay def? Donc yooyu sécurité mun na ci taxaw, force de l'ordre mun na ci taxaw ci ndigal seen ay kilifa. Yooyu mun nañu ko wax ñu dénoncé ko. Kantaan ak ci biir dee yi ak dénombré dee yi te deewu kii ak deewu doomu kii ak deewu doomu kii, wax dëgg Yàlla dajale dee yooyu pour utal ko borom, man daf may xaw a jaaxal. Nañu ko jàngat cas par cas, ñu xool ki daanu ci teen bi, parce que ki daanu ci teen bi mënu ko àtte même dee ak ki lab. Parce que ki lab ci dëkk bu am géej la nekk, citadin la. Ki daanu ci teen moom góob na ci dëkk citadin la. Donc mënuñu bokk ay contexte.
Déedéet.
Man de dinaa suivre information, xool, dinaa xool quotidien bi, xool ki daanu ci teen bi nan la daanoo ci teen bi. Dinaa ko ubbi quoi, dem ci article bi lire ko à 100 % ba ñu yem ci une bi. Dinaa ko xool. Xale yi dee Caaroy mënuguñu wax ñoom nan la ñuy deewee. Donc nag dafa laaj ay teey, ñu bañ a utal dee yi borom, mais ñu utal dee yi jàngat pour am résultat buy mën a tax ñu mën a fexe loolu nu mën a Lu ci loxob nit bokkee.
Éviter ko.
Ndax laha ma kasabat wa alayha maktasabat. Lu fu ci loxo nit bokkee pour ñu mën a wàññi cause boobu ba dee yu mel noonu dootul am. Mais de façon globale nii nii pour utal dee yu borom, ça dafay xaw a yomb trop. Xam nga kaw ga ñun xale du dee ci oto. Yow xam nga suñu dëkk, xale yi fa nekk du ñu tëju ci oto te duñ mën a tijji seen bopp. Kon xale boobu ni ngay contextualiser deewam, muy moo dafa daanu ci teen. Ni ngay àttee ki daanu ci teen te dee te di xale tey majeur, message bi ngay wax ak yaayam mënoo ko wax ak message u yaayu ki doomam ñu fekk ko ci maalu oto mu dee. Donc boole dee yooyu yëpp mu nekk 10 nit yu dee ci 3 fan, ku leen rey xanaa du nguur. Bëgg utal dee gi borom, yoonu nguur nekku ci dee yooyu nag de. Damaa xam gars yi, dama xam ak ma xam ne ñuy bindee. Bu ñu utal dee yi borom, dañ ko jàngat cas par cas, contextualiser ko, situationné ko, ba noppi situer les responsables. Noonu la ñuy jàngate ci wàllu. Xam naa ne ki ñu interrogé di Serigne Mame Mbaye, ñëpp xam ko, respecté ko. Moom clinicien la. Dina xam bu baax te mën a càmbar lii ma wax nii. Waaw, lii ma wax nii ni muy amee. Waaw, dee yi bokkuñu, mënuñu ko àtte te mënuñu ko utal borom.
Voilà, mi ngi noonu, c'est important. Ak donte li ñu cëraloon ci waxtu nag daal nañ ñuy xoj ci amam Xalifa, cant ak ngërëm ñeel na la.
Mami, sant la bu baax, jaajëfal la Hadj Mansour ak internet yi. Comme toujours rek, abonné, partagé, mu ñuy gën a dooleel. Di leen jox dig daje léegi léegi ci suite programme yi, incha Allah.
Incha Allah rabbi. El Hadj Mansour, cant ak ngërëm ñeel na la.
Maa ngi leen nuyu Aminata, mais kay jël Mouhamed Sow, kay jël. De noonu du Mouhamed, Raphaël la, Raphaël Coly. Raphaël Coly bii laay kay jël. Laay kay jël oto ba dey. Ba dey daanaka Xalifa tey naa ñëw may la oto ba. Ab 4x4 la de, waaye daraa ji paanu.